Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa chaîne YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellu si ak yéen ci liggéey bi ñu doon ànd mu jëm ci ñu bëgg a xam seen étoile wala seen sarax. Am ñenn sax ñu ci yokk valeur numérique gu seen tur, waaye ala kulli xaal rek, lu ci nekk dinañ fexe ba defal leen ko ni ngeen ko bëggee, incha Allah. Ñoo ngi may wax ne nag am na ñoo xam ne dañuy wax ne suñu sañoon ñoom am seen sarax wala seen tabian te duñu dugal seen tur ci commentaire yi. Waaye yooyu it kon am na beneen voie ci WhatsApp, mais dafay wute nag bu baax ak règle yi nekk ci YouTube bu boobaa, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waaye ala kulli haal, tey moom dinañu am rek, incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, Soxna Cissé ak Aïssatou Diop muy Aïcha ak Mor Ba. Donc ñooñu la ñu am, incha Allah. Li ci dolleeku rek mooy ki doon laajte Aïchatou mooy Aïcha, valeur numérique bi lan la. Je pense, yaakaar naa ne xale yi dugalal nañ ko ci 1077 boobu nga xam ne moom la, au lieu que Aïcha mais Aïcha, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Kon ñu ñëw ci liggéeyu tay bi, incha Allahu taala. Donc bu ñu jëlee Soxna Cissé, moom la ñuy njëkk a jël. Soxna Cissé, bu ñu ko jëlee, dañuy wax ne tabia bi mu amee hawa yu la, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee étoile bi nekk zuxratu, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Étoile bi zuxratu lay nekk. Bu ko defee nag sarax yi dafay nekk rek mu wut picc wala pitax ñu koy jaay léeg-léeg, mu jàpp ci dal di bàyyi, mooy juróom-ñaar, mu saraxe ko, wala mu wut piche bu bees, maanaam yére bu bees bu ñawagul, saraxe ko, wala mu wut tàndarma di ko saraxe, incha Allah. Moom Soxna Cissé, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Moom nag xam naa ne góor gu mu taseel fekk nga doon safara, yow góor ga mun nga am sens lool ci wàllu wërsëg yi, nga bàyyi xel, incha Allah. Bu ko defee nag kon heure bi étoile bi di taxaw moom, bu dee dimanche la, dafay génn 8 heures. Donc bu demee dafay dellusiwaat, incha Allahu taala, 3 heures, mu bàyyi ko xel. Bu fekkee lundi la, te mooy alhamdulilah altine, ngeen jéggal ma, dafay génn 12 heures, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellusiwaat 4 heures, te mooy 16 heures. Bu nekkee àllarba nag, mooy maanaam mercredi, étoile am dafay génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, une heure, benn yoon boobu lay génn. Donc bu dee alxames, jeudi, dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat 17 heures. Bu nekkente ne vendredi la, dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat 2 heures. Bu nekkente ne samedi la, dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat 18 heures. Ñu bàyyi xel, incha Allah. Bu ko defee rek, li nga xam ne ñu ngi ko koy digal, su ko fekkee mën na ko bind, bu bindee Fatiha ak Falaxe ak Naasi ak li ilaafi Xuraysh, ñetti saar yooyu noonu lay bind. Bu ci nekk rek mu daal di koy bind 114 fois. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo, incha Allahu taala. Comme moom Soxna Cissé, mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ci xel. Ki ci topp rek comme mooy Mor Ba, moo ci topp, Mor Ba. Donc bu ko defee kon moom Mor Ba moomu tabiam ndox la, mu bàyyi xel, incha Allah. Bu ko defee rek mu xam ne étoile moom mustari la, tabia bi di ndox. Bu ko defee kon sarax yi, mu xam ne mën naa wut diwlin di ko saraxe, mën naa wut tamit suukar di ko saraxe, mën naa wut tamit soow di ko saraxe, incha Allah. Mu bàyyi xel moom Mor Ba. Bu ko defee mu xam ne heure bi nga xam ne moom la étoile am di taxaw, bisu dimanche midi lay génn. Moom étoile am boobu di mustari, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee altine la, mu ngi génn, incha Allah, 9 heures. Donc bu demee dafay dellusiwaat 16 heures, te mooy 4 heures. Bu nekkee mardi la nag, dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Su fekkente ne mercredi, dafay génn, incha Allahu taala, 10 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat 17 heures. Bu fekkee dafa nekk jeudi, dafay génn, incha Allah, 7 heures, bu demee mu ngi dellu si, incha Allah, 2 heures, te mooy 14 heures. Bu fekkee dafa nekk nag vendredi, mu xam ne dafay génn, étoile am boobu di mustari, 11 heures.
Donc heure yooyu yëpp lu mu ci def rek Yàlla mën na ko barkeel. Bu demee dafay dellusiwaat 18 heures. Bu dee samedi nag étoile mu ngi ñëw taxaw 8 heures. Bu demee dafay dellusiwaat, mu xamee ko noonu 3 heures, mu bàyyi xel incha Allah bu soobee Yàlla. Donc li ci topp kon mooy loo xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo mu amal ko njariñ lool. Loolu nag moom bu fekkee mën na bind suuratu Duxaan yi juróom-ñaari yoon di ko boole ak ndoxu géej di ko jëfandikoo, loolu moom baax na ci dimbali na, dina ko mën a dimbali ci lépp lu nekk ci wàllu cat wala làmmiñ wala lu jëm ci wàllu umute, ndeem soob na sunu borom. Donc ki ci topp kon mooy Aïssatou Diop, mooy Aïssa Diop comme ni mu ko bindee. Donc bu ko defee moom mu xam ne Aïssa moom tabian bi mu amee rek, ndeem soob na Yàlla suñu borom, dafa nekk ndox. Tabian bi mu amee dafa nekk ndox, Aïssatou Diop. Bu ko defee étoile bi di Mariix, mu bàyyi xel incha Allahu taala. Bu ko defee rek kon moom mu xam ne sarax yi nga xam ne moom la amee dafay wut xorom wala guro wala pomme wala xeetu ananas yooyu wala mandi, xeetu fruit yooyu lum ci am di ko saraxe baax na ci lool moom. Xataa ba ci meew sax bu ko dee jënd di ko saraxe baax na ci lool moom. Mu bàyyi ko xel incha Allahu taala moom Aïssa Diop moom mu bàyyi ko xel incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am boobu di Mariix dimanche dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkente ne altine la, étoile am bi dafay génn incha Allah 10 heures, bu demee mu ngi dellusiwaat 17 heures. Bu fekkente ne dafa nekk talaata, étoile am dafay génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 7 heures, bu demee dafay dellusiwaat 14 heures. Bu fekkente ne àllarba la, mercredi, étoile am boobu dafay génn 11 heures, donc bu demee mu ngi dellusiwaat 18 heures, mu bàyyi xel incha Allah. Bu fekkee dafa nekk jeudi, étoile am boobu dafay génn incha Allahu taala ndeem soob na Yàlla sunu borom 8 heures, donc bu demee mu ngi dellusiwaat 15 heures, mooy 3 heures. Bu fekkee vendredi la, mu ngi génn incha Allah 12 heures. Bu fekkente ne samedi la, étoile am boobu dafay génn 9 heures, donc bu demee mu ngi dellusiwaat incha Allahu taala 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu moom moo ci aju moom Aïssatou Diop moom nga xam ne moom moo ci mujj ci ñett rek li ñuy jël. Bu ko defee foofu la ñuy yamandi. Kon ñu wax ko rek ne mën na bindulu inna fatahnaa laka fathan mubiina ñetti yoon. Bu ko defee rek boole ko ak suukar ak xorom di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko dimbali. Li ci topp mooy ñenn ñi waxoon ci lu mel ni xaatim boobu ñuy tuddee daxmuus, te it mu nekk ñetti kër. Incha Allah bu temps bi amee dinañ ko génne, xataa sax ba ñi nga xam ne dañuy tudd mu xamas boobu nga xam ne daanaka kasra yi dafa xaw a bari, moo tax mu naqaree dugal. Waaye ala kulli haal lool moom du am problème, lépp rek incha Allah dinañ ko génne, waaye ndànk-ndànk rek ba mañ ci yegg si bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Jërë ngeen jëf.